Sànni xeer. Nee nañu Oustaz Momar Fall dafa ne ku ci am sa gel di ko may ci tabaski bi, bés boobee bu lay di nga ko layoog suñu borom. Te moom sax dafa juum sax ci wax bi, dafa ne di nga ko layoog Yàlla si kanamu suñu borom. Saa dégg nga loolu?
Day fen.
Non, xaaral ma yeggale, xaaral dama laaj, xaaral ma yeggale.
Non, day fenal te fen yëpp fenal Yàllaa ci gën a bon.
Non, xaaral ma yeggale. Voilà, non, xaaral ma yegg, dafa juum sax ci wax bi.
Araamal lu Yàlla araamalul wala dëggal lu Yàlla dëggal.
Déggoo nu mu waxee saa, dafa ne dafa juum ci wax bi, dafa ne di nga ko layoog Yàlla si kanamu suñu borom. Yàlla mooy suñu borom di. Di nga ko layoog Yàlla si kanamu suñu borom. Donc loolu jigéen ñi ne ma waxal ñu ci. Man nag sama xaar lu ma ciy wax mooy wax dëgg Yàlla, booy maye moom, boo amee looy maye, muy ku jigéen ki, muy koo romb ci mbedd bi, muy sa mbokk, muy yalwaankat bi, muy képp koo mënti doon rek, na doon yéene def ko te Yàlla tax.
Te nga jublu ci lu baax.
Waaw, da nga jublu ci lu baax, bu ci xaal intérêt, maanaam yow daal booy maye.
Bu ko xalaate tëddee bu ne woon dañ koy maye pour tëddee loolu, même boo ko mayut dafa araam.
Merci beaucoup. Voilà, booy may sa jigéen yow, mais ça xaw ma ak Bamba gel mooy booy doon soxna suba suba di.
Man de ki ma bëgg a takk nii, wax dëgg Yàlla, may naa ko, dama koy dolliwaat.
Waaw, dama koy man sama soxna avant ma koy, mais Bamba man, waaw, man avant may takk sama soxna, bi may nekk ak moom, avant muy doon sama soxna, ñu koy yóbbu ci jàkka ja di ko ñaani, mais saa yu ma amee lu as tuut dama koy bokk ak moom.
Li ma ko may nii sax dama ko xeeb, dama koy dolliwaat.
Muy tabaski, muy lépp.
Bien sûr.
Mais kooku parce que gel kañ mooy dooni soxna su ëllëg koo bëgg.
Mais ba tey jullitu Sénégal yi tamit, l'islam ji tamit daf maa waxloo, daf maa yebal ci Modou Fall, na bàyyi Yàlla mi muy fenal wala
Waaw. Ah non,
Kan mooy Modou Fall?
l'islam ji mi. Non, may ma tuuti rek,
Kan mooy Oustaz Modou Fall?
Modou Fall bu TFM.
may ma tuuti ma wax, may ma tuuti, parce que cirque dafa woo nit ñi
Ah waaw, waa jooju.
Vraiment.
ci cirque mooy bokkaale suñ borom.
Ah
Xam nga nu mu leen ci wooyee, nga jël ne dëkk bi dafa dëgër, ngay jàppi picc di leen libéré, nee nga pour mu may loolu bokkaale la, loolu baaxul, parce que yow Yàlla rek moo man loolu.
oui,
Beneen bi mooy ñanaaw yi, boo leen bëggee dimbali, yor nga sa terrasse, su yël leen fa pepp, def fa mbaar. Ñaata picc ngay gis, ay mbond yi wala nduuf taat wala yooyu nga xam ne dañuy naan ba ña ma maralee ne daaneel ñuy dee, ay mbaam di dee fii nangam nangam.
maa la ko
Sa terrasse teg fa ay bool, mais jaaykatu picc bu ñëwee nga jënd 10, keneen jënd 20, mu gaaw a jeexal. 150 la yoroon picc, bu subaa mu jëndaat 400 picc indiwaat. Kon yow mi naan yaa jàppale picc, yaa leen libéré, yaa leen jàppale, dafa amul xam-xam, xamul ne xamul dara.
maa la ko wax. Ah waaye dafa war a bàyyi.
Xam nga booy wax ci média, gis nga booy wax ci média da ngaa war a góorgóorlu am matière.
Waaw, bad buzz yi muy def ci diine ji, bad buzz baaxul ci diine. Vraiment, vraiment. Mais
Xam nga gars yi fan lañ rawantee? Ci culture générale, culture générale.
comme li Sadio wax sànq, bëgg nañu dagg di la partager wala yooyu noonu, amul sax.
Voilà.
Tey sama genre yi nga xamante ni dañoo nay, ñu koy bàkku naan waaw jigéen ñi yéen a ngi dégg, ñun góor ñi waaw war ñu may kii lii, dañ koy layoog suñu borom.
Ma ne xam nga
Amul lu ñuy layoog suñu borom. Booy maye, maye lekk te Yàlla tax.
xoolal
Képp, amul leneen loo ciy seet.
Kon
Ahmed Lo,
Voilà.
gars yi maye leen kon.
dañ koo laaj kiy def fatwa nan la war a mel, mu ne war na maîtriser arabe bi, mais environnement bi muy dëkk war na ko maîtriser, mooy langage bi nga xam ne moom nga war a wax ak nit ñi. Xam nga moom bu xamoon waxin li muy fi mu koy joxe dana am sens. Lan la Yàlla tere? Njaaloo, caaxaan, bëggante jigéen ak góor jublu ci caaxaan.
Voilà, voilà.
Mais yow boo nee sa gel wala sa nangam gel wala ki ngay doxaan mooy lan, ki ngay labat.
Waaw, boo ko mayee.
Léegi nag ki ngay wut pour di ko tëddee, loolu leneen la tudd, loolu leneen la tudd, bu ko tuddee noonu.
Waaw, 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 voilà, loolu moom waaw.
Moom moomu xanaa du ne ma daa jékki-jékki rek takkante nangam ak non, na ma wax
Waaw, dëgg Yàlla.
Ah Saraka.
ba non, na ma wax fan la jaar, maanaam ba jël ko soxna wala nangam nangam.
Non, mais dañuy wax ne dëgg nag, Bamba soxna moom, ah
Ok.
Dama ne doxaan daa am, nit ñi danañ doxaan, loolu mooy doxaan.
bi nga koy baajat, bi nga koy labata ba bi nga koy takk, loo ko yéene jox ko. Waaw, def ko te Yàlla tax rek, bu ci xaar intérêt.
Doxaan daa baax, ci ngeen di xamante, ci ngay xam ndax kii daa bëgg wala daa tàng xol wala nangam nangam.
Waaw, bien sûr, bien sûr.
Te nag koo ne ko yow laa bëgg, mu bëgg la, mu bàyyi ñëpp jàpp la, keneen ku waroon na ñëw mu jàpp la ndax ngor.
Waaw,
Te yow yu boo ko joxut nu muy def? Man de wax dëgg Yàlla am joxe naa kañ mat na 5 fan te damay dolliwaat.
waaw, waaw. Koo bëgg moom da nga koy jox sa Bamba ku tëj ko rek.
Waaw, jërëjëf, jeex na.
Koy may encore une fois, may ko te yaa ak ku mu mënti doon. Am na gars yoo xam ne sax dañ naan la naan ko du sàngara yu noonu, boo koy may bul xool ndax day naani sàngara, bul yow may ko rek, yow jëlal li nga ko yéene jox ko te bu ci xaar.
Amee bu la wóoroon day naan sàngara bu ko may de.
Non, man bu ma lay may du ma xam, du ma wóoru maanaam ndax yaa ngi koy naanee ji sàngara wala dara.
Ok, jëf ji am solo.
Man dama lay jox rek, yow loo ci def bàkkaar bi ci yow la jëm quoi.
Ok, incha allah, jërëjëf.
Beneen bi ci topp na xaw ma ndax sujet bi la bokk, mooy xeex ba.
Ah waaye ban la?
Ah non, xaaral xaaral.
Xeex bi dinañ ci ñëw incha allah, dinañ ci ñëw.
Ah, ci la bokk. Garaaw, cri de cœur, gars yi ñoo ma ko waxoon quoi.
Thioune wala yow amaloo ci?
Man sama cri de cœur di yii de ay affaire de maye wala loolu ku mu neex sax
Ah waaw,
Mais voilà, ci merci Thioune.
nga maye. Man sama digganteeg sama soxna du Modou Fall moom mooy wax lu ma ciy def.
Ah oui, ah waaw oui, ah
Comme li saa wax, jox naa ko, dinaa ko joxaat.
waaw, merci.
voilà. Ah, joxe nga yow, joxe nga.
Ah, jox naa ko di ah yàgg na.
Ah,
Man du ma xaar ba mu kii man.
suba sax su ma war a takk ñaareel, ki ma war a takk ñaareel, su ma ko waree may dama koy may.
Loolu du problème ay.
Jërë ngeen jëf.
Ah, man nag polygame laa signé de, fii laa ko wax, ragalu ma ko de.
D'accord, mais yow neexalal ba keroog nga ci jublu rek.
Man Bamba, xam nga man sama cri du cœur lan la?
Waaw, allez-y Thioune.
Lenn moo métti, loolu war na métti Sénégalais yu bëri te ba ñu bëri ñu ngi koy jooy.
Waaw. Waaw.
Mooy Orange Sénégal bii mbaa du publicité.
Waaw, allez-y, gis naa gars yi ci réseaux sociaux yi.
Du publicité kay.
Ñu ngi ci, allez-y.
Mais Serigne bi, Orange lu ñuy def amul fenn ci Sénégal àdduna.
Non, waaw, mauvaise publicité la.
Waaw, yaa ngi koy ñu ngi rey.
Mais Orange Sénégal, 2 giga 500 2000, balaa 24 heures mu jeex.
Yeah.
5000, 7 giga, balaa une semaine mu jeex. C'est un mois. Bu dee France, lu tax ñoom mënuñu respecter Sénégalais yi comme ni ñu respecté France, lu tax mënuñu ko respecter Sénégal?
Sénégalais justement.
Xoolal, ma wax la benn affaire, nga xool, nga mun après nga def comparaison bi. Gis nga, boo demee bu dee France, bu dee da nga def 12 500, di nga am 250 giga, 250 giga ci 12 000, nga am li ñu tuddee SMS illimité, nga amaat également appel illimité bu dee France. Léegi ñun, bu dee Sénégal, 15 000 francs da ngay am 32 giga, ngay am 32, même pas 50, 32. Nga am également 32 giga sans appel ak sans SMS, te du mat un mois. Te bu dee France, 12 500, appel illimité, message illimité ak 250 giga. Et bu dee ñun fii, c'est absolument pas ça.
Incroyable.
Waaw, léegi lu tax ñoom te ñun on est au moins Sénégal, booy xool population Sénégal bi, ñun 18 millions lañ. Orange seen client mu ngi toll ci 12 500. 12 500 000 Sénégalais.
Récemment gis naa seen chiffre d'affaires, mais bëri na trop.
Personne. Yi abonné.
Waaw.
Mais léegi 12 000 millions yooyu, mais sëriñ bi, xoolal ñaata ñooy jënd internet par jour nga fay dagg. Yow 3 giga xaw ma 1000 francs la. Léegi 1000 francs supposé multiplié par 12 millions, ñaata milliards la par jour? Ne serait-ce que benn ku nekk benn 1000 francs, indiwoo crédit bi, indiwoo ak wifi yi yenn affaire yi, dama la ne loolu je pense que Bassirou Diomaye Faye, un jour gis naa mu ciy wax. Mais
Et puis am na benn collectif sax boo xam ne taxawal nañ ko à la Ouais, ok.
na ci taxaw quoi. Léegi nag sénégalais, il faut aussi sénégalais, nit da ngay am combat.
Justement, oui.
Nit da ngay am combat, pas combat ay jigéen soxna si mooy sama combat. Waxuñu combat yooyu de, combat boo xamante ni c'est pour un idéal commun. Loo xamante ni baaxul ci réew mi, nga xeex ko.
Commun.
C'est-à-dire am yoo xam ne du président moo koy def, nit citoyen moo koy def, président fekk ko si. Mais président du taxaw naan woy France non.
Jar na marche de.
Mais c'est selon les Sénégalais ñoo war a organiser en collectif pour xeex benn injustice.
Jar na marche de.
Je pense aujourd'hui Wareef la quoi.
Loolu moom maa ngi koy lancé ça quoi.
Tey bëri na kër.
Ça loolu moom boo ci taxawee dinañ fekk si quoi.
Non, ñoom Madina Dieng taxawal nañ ko.
Sénégal, je pense que bëriwul tey Bëriwul tey kër gu amul au moins ñaari abonnement Orange.
Maa ngi ci biir, mais demagul.
Yooyu ku tey ñëpp grève woon tey.
Te connexion maintenant dafa nekk nécessité, ah, ni ku nekk daf koy soxla. En tout cas, merci.
Non, vraiment non Bamba, pour boo wax dëgg-dëgg, Orange mu ngi rey Sénégalais yi. Te nag ñoom saa comme ni ma ko waxee nii. Saa bàyyi nañ ko seen loxo, jug leen ci ñu ngeen organiser marche bu rëy.
Non, ça daa bëgg, daa bëri front yom kii de.
Waaw.
Ñoom Madina
Ça mu ngi partout.
Ñu ñëw, Orange mu ngi ñu bëgg a rey.
Voilà, c'est bon.
Te beneen bi ci Bamba, ki wax sama casquette bi. Am na ku ma ne casquette, ma ne ko non, sama bopp bee xaw a bon rek. Mais incha Allah dimanche prochain su may ñëw naa ko bàyyi.
Jërëjëf, merci. En tout cas ñu ngi jaajëfal ñëpp, merci beaucoup ci cri de cœur yi. Ñu ngi jaajëfal Awa Gueye, Vieux Badiane, merci beaucoup du côté de Ziguinchor, Matar Seck également, Khady Niang, merci beaucoup. Ah Zazou Oza, je pense mooy waxalum casquette, Bassirou Cissé, Adji Sy également du côté de fële ca diwaanu nu tuddati dëkk ba waay Kaffrine la nekk. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Ñu fas yéene dugg ci waxtaan wi. Waxtaan wi nag, certainement tey l'actualité yi ñëpp xam ngeen ko, mooy ndaje mi nga xam ne moom Ousmane Sonko, njiitu parti Pastef, woote na ko ak ndaw ñi nga xam ne apparemment combat bi li ci bëree bëri jot nañ ci dal di contribuer, participer. Ndaje mi nag bu 16h jotee la ca esplanade bu Grand Théâtre. Ça certainement xam naa ci kanam sax nañ la fa gis ndaje mi nga xam ne moom président Ousmane Sonko.